Lambar lambari ci réew mi waree su ko.
Xale yi Pastef yi, dama leen di may benn vidéo pour ngeen xam Sénégal ni mu mus di doxee. Xam nga nag, toujours moo ko rek, man jeunes yi booy Pastef ñoo tax ñu may wax. Ñi nga xam te ne biñ toujours moo ko rek, man jeunes yi booy Pastef ñoo tax ñu may wax. Ñi nga xam te ne biñ duggee ci politique yàggul, politique musu leen intéressé. Dama leen may benn vidéo ci fin bi, ngeen seetaan ko, ngeen comprendre. Gis nga journaliste yi, li ñuy def nii dafa yàgg am. Gis nga nguur guy soog a ñëw rek, dañ lay teg pression. Xale yi Pastef yi, dama leen di may benn vidéo pour ngeen xam Sénégal ni mu mus di doxee. Xam nga nag, toujours moo ko rek, man jeunes yi booy Pastef ñoo tax ñu may wax. Ñi nga xam te ne biñ duggee ci politique yàggul, politique musu leen intéressé. Dama leen may benn vidéo ci fin bi, ngeen seetaan ko, ngeen comprendre. Gis nga journaliste yi, li ñuy def nii dafa yàgg am. Gis nga nguur guy soog a ñëw rek, dañ lay teg pression parce que dañoo bëgg, dañoo tàmm lu yomb, dañoo tàmm lu yomb di liggéey. Des fois ñu dem di imprimer seen journaux yii nii te duñ fay dara, parce que dafa am fu ñuy jaar ak nguur, di dem ci bureau yi. Ñu ci bëree bëri. Aïssatou Diop Fall, vous vous rappelez la dernière fois bi mu toogee ni day taxaw wax ni Moustapha Ba nii bu tamee daal di ko yónnee vidéo bi, après dem ci bureau am nu mu def ak ñoom, moo ko nettali Sénégalais bi seetaan. Noonu la ñuy doxee ay seen journaux yi nii ak seen télé yi, moyen de pression lañ ko daan def ci nguur yi. Gis jamonoy Ablaye avant muy ñëw, bi muy soog ak net nii la woon, presse bi di ko teg choc, mu sonal ko ba mu tëj fi Sud FM, def ay affaire xeex, tëj Sud FM la defoon, mbëkkanteeg journaliste. Abdou Diouf, journaliste yi ñoo ko daaneel. Ci boobu rek la politiciens yi bëri commencé di ragal journaliste yi. Abdou Diouf, journaliste yi ak rappeurs yi ngeen gis ni ñoom xumaan ñii nii, ñoom xumaan ak yenn rappeurs yi mel ni ñoom ay temps ay rapajo yooyu noonu, ñooñu ñoo daaneel nguuru Abdou Diouf. Ablaye Wade ñëw profité ci moment boobu noonu en 2000, jógee France ñëw. Je me rappelle bien, ñu teeru ko boori Liberté 6, man maa nga fa woon. Idriss Seck bu jour boobu noonu ñoo denn moom mu sol yére bu am bretelle nii. Après ñu jógee Liberté 6 dox continuer ak moom. RTS bañ ni du ko wane, mooy Babacar Diagne bi fi nekk tey ba léegi. Kooku tam ku fi war a jóge la. Babacar Diagne ku fi war a jóge la. Abdou Diouf, Ablaye ci la gagné Abdou Diouf, rappeurs yi ànd ak moom, ñëpp ànd ak moom, journaliste yi. Mu jóge fa, mu ñëw toog, journaliste commencé di ko teg pression, ci la commencé yàq journaliste yi ci xaalis. Latif Coulibaly sonal Ablaye Wade, génnee livre, teg ko choc, teg ko choc. Macky Sall bi mu ñëwee net premier weer yi nii la demee woon comme nii, journaliste yi di ko teg pression, di ko teg pression ci moom, mu daal di récupérer Latif Coulibaly, ñi gën a rëy làmmiñ, mu commencé di leen jël, commencé nag am fu muy jaar ak ñoom. Gars yi nag daal di changé. Boo gisee Ousmane Sonko musuñ koo may jàmm, xam nañ ni bis bu faloo ñoom, bis bu ñu faloo, seen yii ñuy def yëpp jeex na. Ñii mënoo leen a chantage, mënoo leen teg pression, te duñu neexal kenn pour nga waxal leen lu baaxul luy demee noonu. Maanaam li ñu tàmm, c'est fini, jeex na, xam nañ ko. Daloon na Macky Sall, mais Macky Sall après dafa récupérer presse bi, da leen jox xaalis, da leen may ay faveur, moo tax affaire yi changé. Moo tax ñu ci bëree bëree bëri daan ñu ko wax dara. Boo leen seetaanee bi vidéo Moussa Sello bi, vous allez comprendre dëgg-dëgg lan moo fi doon xew. Même chose la, gis nga bu ñu bu yàgg du yàgg, lii nii début la, début nguur gi rek la. Bu leen tiit wala di jaaxle wala jàpp ni pression wala réew mi dafa jaxasoo, réew mi yaa ngi tegu ci yoon. Fii ak quelque temps dootoo leen dégg ñu wax, parce que lii mënut a continuer pendant 5 ans. Dañ koy daw, dañuy soob ni fii ak quelque temps bañ dem ba xam dëgg-dëgg ni ñuy foowuñu, ñi négocier wuñu, ñiy foowuñu. Bale bi après lañ koy comprendre, bale président Diomaye bi. Donc bu leen inquiété wu, fii ak quelque temps ñoom ñëpp rang yi day jub par force. Déglu leen vidéo bi, vous allez comprendre lii musul changer, nii la affaire yi mus di demee. Léegi nag day des après ci nga xam te ni moo falu ba xam na day teggi tànkam mujj bàyyi wala day continuer gëm li mu gëm téye ko.
Ku amub télé wala rajo, Daañu la audité ba xam li nga war a fay, fay nga ko, ndax mënoo di jël li bon ci télé ak ub rajo rek di génne li baax, doo ko génne ak di jaxase xel yi.
Dëgg.
Daal ñëpp laa wax, génnewuma léegi, génnewuma keneen. Dama ni Youssou yi sama xarit, mais bu dee du fay li mu war a fay, day bokk ci nit ñi karaj.
Nii la mus di demee.
Bu leen génnee ci mbedd mi, ñu dóor leen ni lacrymogène, ndax moo xew ci réew mépp, wala pompe ndox mu tànge ba élection jotaat. Man loolu laa gëm, parce que nag réew mi du ngeen ko yàq, ndax fi mu ne média yooyu bëgg a yàq réew mi. Bu nit waxee dara, ñu dagg leen la wax la leen neex.
Dara changé.
Loolu mooy am, da ngay wax lu baax, ñu dagg la ca bon, def ko gros titre.